Kërug ndox gii di Suez fekk baax ci France di mandargal ak ñëwum Sénégal ngoon jaare ko ci signature contrat diggam ak nguur gu Sénégal. Ana luy soppi ci mbir yi? Dinañ ci ànd ci leeral ci xibaar yi. Yeesal gi ñeel permis yu bees yi, ab mujj bi ëllëg la 31 ci weer décembre 2019. Jamono yi ci centre yi ñuy defaree yooyu permis, ay buuxanteeki rang yu gudd am na ci sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di dandalaat délai bi. Wàllu xibaar bokk na ci yëglug waa SAES, syndicat jàngalekatu daara yu kawe yi la ci yëngu yu mën a am ci université yi. La ko waral ci seen gis-gis mooy anam yu bon ci liggéey gi, waaye lu jëm ci wàllu jafe-jafe ci Campusen ay bërëb ba ñu yebal étudiants yi ci internet gi ngiram bindu jëm ci yooyu université. Bitim réew, soxna Anna Rocha, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Assane Gueye. Li ci gën a fës, Guinée Bissau, gannaaw bi ñu amalee ñaareelu pàcc élection présidentielle bi, ñi fare ak Umaro Sissoco Embalo nee nañu moo jël raw gàddu gi. Moom sax nee na Domingos Simões Pereira woo na ko pour féliciter ko. Ca Mauritanie, Mohamed Ould Abdelaziz ñàkk na partiyam UPR, am njiit bu bees jege loolu njiitu réew mi di Mohamed Ould Ghazouani. Atum 2020 gi ñu dëgmal nag, daañu amal élection présidentielle ca Côte d'Ivoire, waaye coow li bëri na fa. Artiste bi di Tiken Jah Fakoly di ñaax Ouattara Bédié ak kii di Laurent Gbagbo ñu bañ ci bokk.
Jërëjëf Anna. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alaaji Assane.
Li ci gën a fës.
Daan waxtaanee ñi nga xam ñoom ñoo di waa AS Ville de Dakar am càkkutéefu kon dem ca Afrique gannaaw bu nu gañee ay jongante ci réew mi. Loolu ñu ngi ko xamal ci seen assemblée générale gu nu amaloon ci njeexital ay bés bi. Daana waxtaanee itam footballu Sénégal gi ak Ligue 1 bi, ñeenteel bi journée gannaaw ba mu jeexee. Danañ ci dikk ak xayma gu yaatu, ànd ci ak Tassirou Diallo.
Jërëjëf Malal. Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ginnaaw xibaar yi, xibaar yeneen ñeel atum 2019 gi ne ci njeexte gi, wàllu rétrospective gi, journal 2019 ak Haj Babacar Fall lay doon, ci technique bi Aliou Ba. Suez war a wuutu SDE ci céddale ak njaayum ndox mi ci taax yi ci Sénégal ak li ko wër. Kër googe di Suez fekk baax ci France nag dina mandargaal ak ñëwum fii ci mim réew ngoon jaaree ko ci signature ñeel ab contrat diggam ak nguur gu Sénégal. Ana nu mbir yi tëddee, lu ci bees ci boobu contrat ñeel Suez? Leeral li Georges Déthié Diop.
Xel yi mën nañoo dal ak Suez, ndox mi du gën a cher, tarif yi kenn du leen yokk. Loole la ñu kenn ki jege lool dossier contrat d'affermage bi dénk. Lu jëm nag ci ab wàññ, laata mu am, nguur gi faw mu def ab étude tarifaire. Ak Suez, ab facturation bu bees danañ ko valider, waaye laata loolu dañ ko eggee kuréel yi xeexal way jëfandikoo yi. Way jëfandikoo bi ci wàllu boppam sax ñu dénk ñu ne dana nekk ci digg ga gestion wu ndox mi. Ay clause yu bëri dugal nañ ko ci contrat bi. Exploitant bu bees bi ci ay relation ak clientèle bi da leen war gën a jege, war itam di tontu ci lu gaaw. Loole tax sax ba ab logiciel danañ ko fi tegandi ngir way jëfandikoo yi di mën di jokkalante ci lu gaaw ak Eau du Sénégal. Société bu bees bi nga xamante ne moo fi remplacer SDE, moom nag prévoir na li ñu duppee ab réseau intelligent. Réseau bi dañ koy xel di gérer ci lu sori sax, même buñ fa nekkul, ngir maintenance bi gaaw, def itam ba li ñuy ñàkk ci ndox wàññeeku bu baax. Lu jëm ci impact environnemental, bàyyi nañ ko bu baax xel. Loole nag li ko waral moo di dañoo bëgg ndox mi doon ndox mu gën a sell. Ak contrat bi, exploitant bu bees bi dana gën di dugal loxoom ci investissement yi, waaye loolu nguur gi moo koy yor ba léegi. Suez dana taxawal ab l'école, ab centre de recherche et d'innovation technologique jëm ci wàllu métier wu ndox mi. Centre boobee ñu jégleel ko personnel bi, waaye ñu ne dafay war di gën di ubbeeku ci yeneen réewu Afrique yi. Signature contrat bi dañ ko def ci teewaayu directrice générale bu Eau du Sénégal, maanaam ki fi toogal Suez di Jeanne Yarnal. Moom ab ingénieur la, muy door carrière professionnelle am bi mu duggee ci la Lyonnaise des Eaux ci atum 1989. Jiite na LIEC di ab filiale bu Suez ca Maroc. Jeanne Yarnal ba weeru mars moo nekkoon directrice régionale bu eau en Occitanie, toogal fa Suez.
Jërëjëf Georges Déthié Diop ci yooyu leeral. Fàttali ni kon contrat bi diggante nguur gu Sénégal ak kër ndox mi di Suez, ngoon 4 waxtu la signé gi ñeel contrat gi. Wàllu xibaar ba tey RFM, tolluwaayu ko kër docteur ak cadre unitaire, syndicat ci wàllum santé ak justice sociale ñooy yëglu. Bokk na ci la ñuy sàkku ci kilifa yi ay ndàmpaay ñu warlu ak ñoom ci wàllu dëkkuwaay, subvention ngir santé ak yeneen. Moo waral yëglu gi. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, ci njiit yi Cheikh Seck ak Hadj Ndiogou Diène.
Système bi ci boppam mi ngi nekk ci bugg a yàqu. Ñun dañu yor ay levier. Dama la tey jii boo buggee opérer ci salle opératoire, mënoo faa opérer bu dee benn chirurgien la te amul équipe. Équipe bi dafa am ay anesthésiste, dafa am ay instrumentiste. Mais ñooñu ban seen ñan lan bokk? Ñun lan bokk. Boo demee tey jii, clinicien buy def consultation, pour mu consulter il faut que mu jëli dossier. Kan mooy jëli dossier yi? Il faut que mu bind ay examen paraclinique, muy rajo wala muy labo. Kan moo nekk ci labo yi? Suñuy militant ñoo fa nekk. Kan moo nekk ci rajo ñoo fa nekk. Donc bu nu buggul sax même benn médecin consulter, du consulter. Loolu ñun xam nañ ci ban levier la ñu def. Comme nañ ñun tekkiwuñ dara, dinañ leen wan li ñu tekki ñun, te bu subaa ñoom dinañ xam ñun ñooy ñan.
Dégg nañ na ministre Abdoulaye Diouf Sarr mu wax ne ubbeeku na ngir waxtaan ak yéen ngir ay saafara si seen tawet. Kan moo fi jar dem grève?
Non, dama ne affaire du wax.
Ay wax, ñun weesu nañ ay wax. Koo xam ni depuis 2 janvier nga déposé woon préavis de grève, bind ko ñetti courrier, non seulement tontu wu la, faale wu la, te bu la faale wu, mi ngi woo ay ñoo xam ni ñu ngi retraité depuis presque 5 ans ou 6 ans, ba bu ko wax ni ñun ñuy yeewu 5 heures du matin di nekk ci maladie, mu ne ñooñu mooy wax suñu tur. Mais kooku weesuwul yabaate. Abdoulaye Diouf Sarr yor na sama numéro téléphone, yor na numéro téléphone Arona, yor na numéro téléphone Farba, yor na téléphone ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci cadre ne leen woo téléphone. Dafa soxla naa dinaa soxlawul la mu soxla démb def na ko. Donc soxlawul muy nekk di wax naa dinaa leen recevoir. Ñun dañuy ay xale ba ñuy wax dinaa ñu recevoir. Daf ñu war a recevoir, obligation la laa la wax. Du sax lu ñuy ñaan, c'est une obligation parce que mooy suñu ministère de tutelle et il a l'obligation de nous recevoir en tant qu'organisation syndicale, ñu toog waxtaan ci problème secteur bi.
Syndicat beneen SAES di yëngu ci jàng mu kawe mi, ñoom di yëglu ci université yeeg tolluwaay ak la ca mën a am nay yëngu-yëngoo ki jafe-jafe. Bokk na ci li waral gisin wi wàllu anam yi ñu gis ne du yu baax ci wàllu condition de travail, jafe-jafe it ci wàllu fa yabal étudiants yi ngiram mbindu di Campusen. Secrétaire général SAES la ñu ci àndal, Malick Fall ak Salimata Aw.
Dañ ko tënk ci ay poñ. Poñ bi ci jiitu mooy wàllu orientation bachelier. Ñu gis ni ci wàllu orientation bachelier yi, dañoo gis ni dafa am lu bare loo xamal ni ndoxalin la bu jaarul yoon. Te loolu nag, kañ cay jëkk joxañ baaraam mooy directeur général enseignement supérieur, ndax moom la ñu jàpp ni dafa tëju ci biir bureau, daana ko di doxalin di dox di doxal nu mu ko neexee. Mais ñu jàpp ni également su fekkee ne am na sañ-sañ pour mën a doxalee noonu, dañoo jàpp ni daf ko def ci ndigalu ministre enseignement supérieur. Loolu moo tax tey ñu naqaru lool te di wax ni ëllëg ak si biir lépp loo xam ne ni problème la, alors bu boobaa nañu jàpp ni rek ñoom ñoo ko indi. Parce que la ñu waroon ñun muy suñu warugan def nañ ko. Pour ñun dafa nekk benn ab lëndëm lëndëm bu xam ne daf ko wër. Loolu lëndëm lëndëm boobu nag du tey lañ ko commencé joytu. Bañ koy commencé joytu mooy depuis Mary Teuw Niane ba léegi ñoo ngi koy joytu. Ba léegi ñoo ngi wax, ñoo ngi demandé pour que ñu indi ñu ubbi suñu gët, ubbi suñu xel ci ni Campusen bopp di fonctionner. Parce que ñun dañoo jàpp ni du fonctionnement boo xam ne bu leer la ci suñu bopp. Jox na nag nguur gi ultimatum, bu amul lépp lu xew ëllëg ñu xam ni ñoom la.
RFM, 1 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Guy Marius Sagna mu ngi ci juróom-ñaareelu fanu grève bu xiifal ca camp pénal Liberté 6 ci Ndakaaru gënu ko téye ab diira ngile. Ñu fàttali ne 29 novembre ak léegi lañ ko jàppandooroon ak ñenn ci nattangoom ci manifester ñu doon amal ba ca palais ba di ñaawlu yokkute gi ñeel njëgum courant gi. Bokk na ci ñi des ci kaso bi bu ko weesoo moom Guy Marius Sagna, Fallou Galass Seck ak Ousmane Sarr. Ci yooyu jamono ñeneen ñu ni jàppandooroon ak ñoom, ku ci mel ni docteur Babacar Diop, moom am na liberté. Ñu kon fàttali ne xiifal gi ma nga ca bis na tey ci juróom-ñaareelu fan, moom Guy Marius Sagna. Wàllu xibaar bokk na ca li jëm ci permis yu bees yi ak mool gi, app gi nga xamante nag moom la kilifa yi appal borom permis ak dawalkat yi ëllëg la 31 décembre 2019, 31 ci fan ci weeru décembre. Su ko weesoo nag, Dakaaru ci boppam, ñi nga xamante ni weesalunu seen permis dootuñu mën a dawal lu mooy danoo wéyal loole di yeesal gi. Jamono yi nag ci centre yi nga xamante ni ñu ngi ko fay amal loole nay coppite ñeeli permis, rang yu gudd bu xante na ko noonu fu ci mel ni ca Beau Maraîcher, Ndongo Ka.
Ñu nekk ci gaaraasu Baux Maraîcher bu Pikine, ci barab bi di renouveler li di permis de conduire yi. Mu mel ni ñenn ñi jot a dégg seen tur te daal di dugg nag, xaar bu yàgg bi moo di li leen sonal.
En tout cas métti na moom vraiment, parce que depuis keroog vendredi lañ fi ñëw, fi lañ yendu, bind nañ quoi. Bon, tey nag lañ ñu convoqué woon pour ñu déposer.
Maa ngi ci numéro 180 laa nekkoon quoi. Xam naa ni war nañ nekk ci 100 yi defe naa.
Ca ginnaaw ñu jotagul dégg seen tur, toog nag di xaar rang bu gudd bi na muy avancé benn par benn. Benn fan daal dee des ngir renouvellement wu permis yi daal dee jeex. Ñu ci bëri daal dee am njàqare. La leen jaaxal moo di xamuñu ndax daañu jàll tey am déet.
Parce que depuis vendredi lañ fi ñëwoon ba boobu ba léegi ñoo ngi fi, demaguñu, kenn woowaguñu pour ñu war a dugg déposer suñuy kayit. Liste bi mat nañu 400 personnes.
Parce que ku fi nekk vendredi 4 heures du matin jusqu'à nos jours, munoo am permis, munoo nekk si rang bi.
Am ñu ci jàpp sax ni àppal gi ñu leen may ba ëllëg ci 31 bi war nañ koo mën a randalaat.
Prolongement bi moom, bu mu boo bëggee dégg-dëgg rek, gars yi respecté wuñu ko woon di ñëw normal, mais bi ñu waxee ne dañ koy arrêté, nit ñi dañu ñëwandoo en masse. Waaw, non, du fi xaj fii ak suba moom. Au moins moom ñu jéem ko yokkaat def 2 mois ci kanam.
Mais bu ñu nee jeex na, il faut nga joxe 20 000 francs, te 20 000 francs yooyu dëgg dëgg ku amul li ngay yóbbu sa kër, yaakaar naa ne 20 000 francs yi ngay joxe fii pour permis rek, changement rek métti na. Bu ñu Macky mënoon dimbale si loolu, ñu yokkaat date bi.
Moonte ni date d'expiration bi njëkk nañ ko warandal, ndax 3 septembre gi ñu weesu moom la ñu njëkkoon a jàpp ngir dakkal mbindu mu yees mi ci permis de conduire yi. Ndonga Ka, Pikine, RFM.
Jërëjëf Ndongo, xam naa da nga jot ci sa permis moo tax nga daaneele ni. Waaye directeur transport routier moom mu ngi leeral ne jotagum nanu mool fii ci Ndakaaru ci 362 000 permis ci Ndakaaru, 220 ci junni defar nañ ko yeesal. Leeral geneen gi ci wàllu permis yooyu mooy su weesoo ëllëg 31 décembre dinañu wéyal naam li nga xamante ni mooy rang yeeg mbindu mi, waaye léegi dootul 2000, 4000 lay doon. Cheikh Oumar Gaye mooy directeur des transports routiers, ñu teewlu ko Hadj Ndiogou Diène.
1er janvier bu jotee, képp ki nga xam ne bëgg nga dawal sa oto te nga yor permis ba nga xam ne fii la ko joxe Dakar, muy permis bu xonq bi, format papier bi, obligation lay doon pour nga dem changer que laata ngay war sa oto. Boo waree sa oto te change woo sa permis, li yoon wax ci dawal sans permis wala dawal ak permis ba nga xam ne dafa périmé, loolu dina tegu sa kaw. Léegi dañu wax ni changement bi dafay continuer, at yëpp day continuer, waaye 1er février janvier ba 31 janvier ci même condition yi la ñuy changer, dara du changer. Boo ñëwee indi papier yi la laaj yëpp, ñu changer la. Bu 1er février jotee nag 2020, conditions yi day changer. Boobaa duñuy appliquer la vérité des prix, ñu dañuy jàll donc dem ci 20 000 francs pour ñu changer la sa permis de conduire. Boo koy xayma nag ci Dakar fu ñu toll tey, Dakar ñu ngi am 562 000 permis yi nga xam ne fii la leen délivré à Dakar. Théoriquement ci biir fii 562 000 yooyu, am ñi nga xam ne faatu nañu, kenn génnewu leen ci base bi parce que seen ay mbokk ñëwul déclarer leen pour ñu dindi leen ci base bi, ñu radier leen ci base bi. Am na ñi nga xam ni tukki nañu, te ñooñu tukki daanaka mooy xool mat nañu lu tolloog 20 % ci ñu am permis yi. Mooy suñu mbokk Modou mooy rek expatrié yëpp, en tout cas ñu nekk bitim réew ñëpp di war a changer seen permis. Ñooñu tamit da nga leen di génnee ci 562 yooyu. Ci biir 562 yooyu nag, effectivement ñi ngi changé 320 000 permis. Tey boo koy gam-gamle ak ñi nga xam ne tey ñi ñoo yore seen oto di dawal, moom la ñuy wax les permis actifs, jàpp nañ ñu 88,6 % ñooñu tey si ñuy dawal oto laa wax tey changé nañ seen permis.
Mu nekkoon directeur transport routier Cheikh Oumar Gueye. Leneen ci xibaar ñeel waa Pikine ca diwaanu Ndar, foofee la leen ëlëm mooy daara yu màgget, muy di collège di école primaire yi ca diwaanu Pikine ca diwaanu Ndar. Bu nu sañoon nag kilifa yi daal di ca taxaw ndax ñàkkum karange. Leneen loo xamante ni askan wa foofee ñu ngi koy sàkku ginnaaw bi ñu rafetloo nag éclairage di lampe ya ca mbedd yi, mooy ñu daal di fexe ubbi teg poste de police ba fa ñoom ngir wàllum karange. Loolu it ñaan nañ ko ministère intérieur. Ca Ndar, Mouhamed Nabi Sylla.
Askan wi yeewoo ci Pikine gis ni njàng mi am na sooxe gu ci am gannaaw classe ak école yu màggat lool di indi jafe-jafe ci élèves yi nekk ci bërëb bile. Ñoom ñu bëgg kilifa yi def ci ay jéego.
Tey am na benn espace bu nekk fii, muy grillage bi, muy bassin de rétention bi ñu war a qualifier dans le cadre de l'assainissement des 10 villes. Tey bu ñu ko requalifier, nanu fexe ba ñu dagg leen say espace yoo xam ni daanu si mën a évoluer, mën si dagg aussi lycée, collège yi. Compétence conseil départemental. Ñoo ngi demandé le président du conseil départemental mu geestu Pikine, parce que Pikine sonn nanu, collège yi ràpp nanu, mur yaa ngi daanu ci kaw xale yi. Bu dee école primaire yi aussi, compétence commune la. Commune aussi ñoo ngi koy ñaan mooy mu def dara ci lëmb Pikine.
Mbaye Ndiaye di conseiller économique, social et environnemental rafetlu lampadaire solaire yi ñu def ci bërëb bile, waaye mu soññ jëwriñ jame wàllu biir réew mi ngir poste de police bi nga xamee ni liggéey bi daanaka jeex na, ñu tijji ko ngir yokk kaaraange ci bërëb bile.
Énergie propre bi ñuy wax tey, ñun Saint-Louis ñoo ngi koy sentir. Je pense que mairie mën na gagner lu bëri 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 si lampadaires yi fi président Macky Sall indi. Mais poste de police ba tey réalisé nañu ko. Tey gros œuvre yi yëpp pare na et dañuy demander le ministre Aly Ngouille Ndiaye vraiment mu dimbali nu pour que poste de police bu Pikine bi fonctionnel, pour mu yokk sécurité bi si Pikine.
Pikine bokk ci gox yi nga xamee ni tànn nañ leen projet 10 villes yi nga xamee ni dafa aju ci wàllub assainissement. Liggéey bi di wéy, mu doon mbégte ci askan wi nga xamee ni bëgg nañu ku leen yokk jàppale. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Groupe Futurs Médias ëmb RFM, TFM, Observateur ak yeneen ci bànqaas di leeral li auditeur am, téléspectateur ak i annonceur am, client yi ci wàllu publicité ne fas na yéene daal di ond ak ñi nga xamante ni ñooy CNRA ci tere gi jëm ci lépp loo xamante ni mooy ak ciwal ci publicité luy jëm ci wàllum xeesal, ni ko kon CNRA defe woon jëmee ci këruk tasam xibaar yi ci wàllu rajo, télévision. Kër gi ci pàttali kon léegi jamono yi ñuy wax ak yéen dogu na ci daal di wàccoo ak loole nepp yoonal ci wàllu audiovisuel jëm ci bépp produit dépigmentation di xeesal.
RFM bitim réew.
Soxna Anna, maa ngi lay dellu ziar.
Maa ngi dellu di la ziar, Hadj
Anna moom soxlawul dépigmentation. Ñu dem ba fi nga xamante ne mooy Guinée Bissau ci ëllëgug second tour ba foofee ci présidentiel ga, askan waa ngi xaar résultat yi.
Xëccoo bi métti na jamono yi, Hadj Assane, diggante Umaro Sissoco Embalo ak kii di Domingos Simões Pereira. Xibaar yu mujj yi ci ñaareelu pàcc élection présidentielle bi ñu fa doon amal niki démb ak suñu envoyé spécial foofee ca Bissau, Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Nanda. Autant pour moi.
Amul benn problème. Alors sànq yaa ngi ñuy wax ne kon kii di Embalo di candidat madame G15 nee na moom moo jël raw gàddu gi.
Waaw, ci suba ay booru 11h daal lañ ñu woo ngir amal ab jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir yeggee li nga xam ne nag ñoom jotuñ ko dajale ci li jëm ci wàllu xob yi ci élection yi. Waa camp Umaro Sissoco Embaló nag doon amal ab conférence de presse, wane ne ñoom ñoo jël ndam li ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne ñoo ko doon amal ci élection yi. Tey suba nag waa Guinée Bissau xëyoon na di amal di dox seen i soxla, waaye conférence de presse ba muy doog a jeex la kii di Umaro Sissoco Embaló yegsi, moom mi di candidat Madem bu G15. Donc bu mu yegsee, buñ ko laajee en exclusivité sur RFM, li mu xamle mooy kii nga xam ne moo di Domingos Simões Pereira woo na ko téléphone, remercier ko, féliciter ko ci victoire bi nga xam ne moom la am ci ñaareelu pàcc élection présidentielle. Moom it neen delloo na njukkal ki nga xam ne nag moo di Domingos Simões Pereira ci esprit républicain bi nga xam ne jiital na ko ci li jëm ci wàllu loolu nga xam ne posé na ko ci acte fii ci Guinée Bissau, muy daanaka gulet, ndaxte loolu doonu li nga xam ne dañ ko fay saa su ne.
Jërëjëf Lamine. Kon ñu déglu Umaro Sissoco Embalo ci kaddu yim la dénk foofee ca Bissau sànq gannaaw seen conférence de presse.
Monsieur Domingo Simões Pereira vient de m'appeler.
Domingo Simon Pereira woo na ma téléphone léegi, daal di ma félicité nii jël naa raw gàddu gi ngir nekk président bi. Def ma woo nag ndax moom dafa di homme politique bu mag, ab démocrate bu mag la. Woo na ma félicité ma ndax man jarbaatam la, waaye itam woo na ma félicité ma ndax léegi man maay président bu république bu Guinée Bissau ak bépp Bissau Guinée.
En tant que son frère, en tant que nouveau président de la République.
Commission nationale électorale ba nag, Hadj Assane, moom mu ngi weddi ne amul benn fraude boo xamante ne mën nañ ko nemmeeku ci élection bi ni mu jaaree yoon démb. Kon résultat officiel yi mu war ko siiwal ni ki mercredi gi ñu dëgmal la.
Mauritanie moom, Mohamed Ould Abdel Aziz ñàkk na partem ba.
Muy UPR, Union pour la République, am njiit bu bees koo xamante ne mu dafa jege loolu njiitu réew Mauritanie jamono yi di Mohamed Ould Ghazouani. Leeral yi ak Mohamed Diop ca Nouakchott.
Li xew nag, Mohamed Abdou Aziz mi sosoon parti bi moom tontogu ci lu dut ne bindan na ci Twitter balaa congrès bi doon door naan ci sama réew la amee nguur gi di taxawal kuréel gu tudd Union pour la République. Union pour la République nag du lenn lu dut parti nguur gi, waaye Abdou Aziz lim ci jublu mooy jiiñ ki nga xam ne moo ko fi wutu di président Ould Ghazouani ne moom daa foqati rek parti bi. Lu man di xew nag, njiit lu bees li ñu teg ci boppu parti bi di Sidi Mohamed Ould Talib Amar, nekkan fi ministre ak itam ambassadeur ca réewum Amérique, tey mu jiite kër gi yor wàllu ndox mi, moom jébal na boppam président Ould Ghazouani. Muy nekkoon xeexoo bi ngir jiite parti nguur gi jeex na, te ki ko gañe mooy ki jiite nguur gi. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Mohamed, jërëjëf. Côte d'Ivoire ana la ñuy wutaleeg paluk njiitu réew yi ñu fay waajal atum 2020 ak coow la ca laxasu ba tey.
Guillaume Soro mi nga xamante ne ñu ngi koy tuumal ne da doon waajal ab insurrection, maanaam fippu, moom nee na dina wëy ci résistance politique bi ca Paris gi mu nekk jamono yi. Moom mi jiite woon rébellion bi foofee ca Côte d'Ivoire, nekk candidat ci élection présidentielle bu 2020 bi, dañu teg ci kawam benn mandat d'arrêt international. Kii di reggaeman ivoirien bi di Tiken Jah Fakoly dafa jàpp ne rek benn guerre d'élite la, muy sàkku nag ci Laurent Gbagbo, Alassane Ouattara ak Henri Konan Bédié ñu daal di génne seen bopp ci boobule jogante. Ñu déglu ko ci jokkom démb ak Babacar Fall.
Boo xoolee crise bi Côte d'Ivoire am mooy que ay nit ñi nekk ci sommet nguur gi ñoom ñooy xeex. Boo xoolee bu baax, ay élite kon ñoom ñooy xeex, ñoom ak seen parti yi, ñoom kese ñooy xeex ngir seen intérêt bopp, waaye intérêt réew mi taxul ñu jóg. Loolu laa jàpp. Te jàpp naa ni itam kii di Henri Konan Bédié, Alassane Dramane Ouattara ak Laurent Gbagbo, man lu ma bëggoon mooy ñoom ñett yëpp ñu bàyyi
Politique bi ñu may nit ñi jàmm, ndaxte boo xoolee bu baax, ñoom ñoo indi problème bi yëpp ci Côte d'Ivoire. Ñu retiré wu, ñu organiser ay élections yu libre, transparente, ñu organiser débat, candidat yi ñëw wax ñu seen projet politique, su ko defee ñu fal ku gën a méngoo ak suñu gis-gis. Man lu ma jàpp daal, ñetti yi ma jot a cité sànq, ñoom yëpp ñu bàyyi, ndaxte ñoom ñoo indi crise Côte d'Ivoire bi, guerre bi, ba ay nit ñu bëri ñàkk seen bakkan. Kon bu ñu bàyyee nguur gi, dina loolu day mel ni ñoom dañoo rendre hommage nit ñi faatu yooyu.
Rendre hommage aux 3000 personnes qui ont été tuées.
Ci tënk, Xaaja Sànni, ki tey ji ci ngoon daañu xam kuy lauréat ñaareeli édition prix Macky Sall pour le dialogue en Afrique. Ngeen baal ma. Kon muy prix boo xamante ne waa CIRID ñoom ñoo ko taxawal, di Centre indépendant de recherche et d'initiative pour le dialogue. Cérémonie bi ñu jàpp ko bu 17h jotee fii ci Ndakaaru.
Ñu leeral ni CIRID, ki leen toogal Afrique de l'Ouest, doomu Thiès la.
Waaw.
Maodo Malick Mbaye.
Exactement.
Jërëjëf Anna Rocha. Ñu jublu ci doomu Ndar bi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Tubarkalla, maa ngi laa fay la Assane.
Basket bi ak dirigeant yu AS Ville de Dakar, lu ñu bëgg mooy gën a jëmmal club bi.
Gannaaw bu nu defee ab assemblée générale ngir yeesal seen ay bànqaas ci njeexitalu ay bés bi, ñu daal di tabaat ka fa nekkoon njiit ba tey di Yatma Diaw. Nee na nag équipe bi léegi daa war a màgg, te màgg googu daa war a dem ba ñu dem bokk ci jongante Afrique ya. Am na itam yeneen nammateef yoo xam ne am na ko, moom jokkoo na ci ak ñun ci suba si.
Priorité yi mooy d'abord, comme saison bi ñu génn, Yàlla dogal na que ñoo jël championnat bi, jël coupe du Sénégal. Donc sur le plan local, je pense que mooy maintenir performance boobu. Donc on va se battre pour mën a maintenir performance boobu au niveau local. Mais beneen ambition bi ñu am ci wàllu jigéen ñi mooy que ñu participer ci championnat d'Afrique des clubs. Je pense que waxtaan nañ seeg président fédération, waxtaan nañ seeg suñu autorités yi tamit au niveau de la ville, et que ñoom ñëpp ils sont prêts pour nous accompagner dans cette aventure. Parce que man li ma gëm mooy que Sénégal fi mu toll ci basket au niveau africain, c'est pas normal pas quand même pendant 10 ans suñu club yi duñu participer. Donc je pense que loolu ñu ngi daal jéem a góorgóorlu nu ñu relever défi boobu pour permettre suñu équipe bi mën a jouer ji championnat d'Afrique des clubs. Ci wàllu góor ñi tamit, ren def nañ performance bu rafet, mooy dem nañ play-off. Je pense que at mii tamit dinañ ko yokk ambition yi, jéem a au moins jéem a bokk ci carré d'as bi au niveau du championnat ci wàllu góor ñi. Donc ñu ngi liggéey ak staff technique bi pour loolu, et que incha Allah, je pense que saison bi, bu ci Yàlla jàppee daal, am nañ yaakaar ni objectif yooyu bëgg dinañ ko war a mun a am.
Ñu waxtaanee football bi léegi, Malal, ak li nga xamante ni mooy waxtub bilan yi ginnaaw quatrième journée bi.
Boo xam ni nag lañ ca nemmi ko mooy que nekkoon njiit la ca ba ñu koy tàmbali boobu ñeenteel bi journée, dafa daanu ci biir jongante yi. Ka ko daan moo foqati place ba mu toogoon, daal di ci ni faax. Waaye itam keneen koo xam ne dañu ko doon xaarandi muy Jaraaf itam def na ba am jéegoom ak ndam lu njëkk ci bile journée. Lees ci mën a jàpp, sampal nañu laaj bi Tassirou Diallo, sunu consultant.
Ñu ngi ñeenteeli journée bi. Tëngéej moom moo jiitu fi mu nekk nii. Ci ginnaawam am na équipe bu Douane, mais kenn mënagul wax ne championnat bi kii ak kii moom moo ko gagné, parce que soo xoolee ñaari équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam, am na ñeneen ñoo xam ne aussi ñu ngi seen ginnaaw, ku mel ni AS Pikine, Jàmbaar, Dakar Sacré-Cœur ak Njàmbur bu Louga. Mais leneen li ñu ci mënti wax moom mooy que ne actuellement attaquant yu bari ñi ngi feeñ, parce que pour nga gagner aussi il faut nga am ay attaquant. Lu tax mooy pour nga gagner il faut nga am ay dugalkatu but. Am na ay dugalkatu but ci équipe yooyu. Nañu bàyyiwaat ba ci kanam ak kanam pour ñu mën a wax kan moom mooy gagner championnat. Mais fi mu nekk ni championnat bi relancé wu na. Tëngéej mi ngi ci kanam ak 10 point, Douane ngi ci topp ak yeneen 10 point, mais ñeneen ñi aussi ñu ngi ñëw ci ginnaaw di ñëw. Mais wax ne kii moom mooy gagner championnat bi teel na pour ñu wax ko. Équipe yi ñi ngi yore seen ñi ngi labbali. Nañu bàyyi ñu xoolaat ba ci kanam tuuti ñi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw ak ñi nga xam ne ñooy dem ci kanam. Bàyyi xel aussi que équipe bu Jaraaf de Dakar bi, temps yi yëpp affaire yu doxuloon, mais match bu démb bi wane na boppam, gagné na waa Casa 2 bal ci 1. Léegi ñun ñëpp nañ leen bàyyi xel que ne bon, championnat bi daal ñeenti journée lañ ci defagum, te si fi nga xamee ne bon 20 journée ak 6 lay nekk. Donc dara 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 leeragul daal.
Tabarkalla, ñu wax ne tey jii dinañu jeexal ñeent bi journée Ligue 2 bi, benn match rek moo am. Demba Diop FC moo cay jongante ak waa Amitié FC. Adjassane, Tey mooy anniversaire Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaw, Malal.
Ñu koy wax joyeux anniversaire.
Waaw, mais xanaa di nga ko màggal, doo yem ca joyeux gi rek.
Non, dañuy dem après, dañuy dem jënd fële ay kii, ay côtelette. Ah.
Anniversaire bu xumb ay.
Def pastel ak kii.
Ay ndoy baan nag.
Dañuy def pastel.
Pastel jàmm.
Pastel ak sauce soble bu saf.